اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
Yamiinika, ci sa ndeyjoor. Dégg nga de, misaal neewul bindoo ko ci sa loxo, dafa ni bindoo ko ci sa ndeyjoor. Ci saa si muy jàngale nit ne que binde ndeyjoor moo gën a rafet binde càmmoñ. Moo tax mu jóg rek neew ko wala taxuttuhu, bindoo ko bi yadika, ci sa loxo, xanaa ni bi yamiinika, ci sa ndeyjoor. Ngay jàngale xaar bind ndeyjoor. Mu ni idan boo nekkoon di bind ak di jàng lartaaba dana sikki sàkk almubtiluun way yàq ñi. Bal li fi nekk daal huwa moom alquran bii mooy li nga xam ne indi nga ko ayaatun bayyinaatun, mu nekk ay lay yu leer fi suduuri ladina, ci dënnu gaa ñi nga xam ne utul ilma, joxe soon na leen xam-xam. Ñoom daal ñi jàngoon te gëm, ñoom daañu ko wattu bu baax, garde ko, xam ne lii dëgg la. Wa maa yajhadu, du dàggeeg du weddi bi ayatina, ci sunu kéemaan di alquran, illa zalimuun, lu may tooñkat yi rek. Aaya bii ci topp mi ngi wàcc ci ñiy weddi nekk gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk yonent. Ñu ne teewoon ñu wàccee ci moom kéemaan bu demee ni ki yonent Yàlla Isa mi nga xam ne daf daan fekk ku dee mu ne ko jógal ci ndigalu Yàlla, wala lu mel ne ndab la mu ñaanoon mu wàcc jóge asamaan, wala kéemaan bu demee ne yetu yonent Yàlla Muusaa wa sànni rek mu nekk jaan, lekk jaan yi, wala gëléem goo xam ne xeer moo matu jur ko ni ki Saalix. Ci ne yu mel noonu daal bu ko defoon ci la ñu koy gën a gaaw a gëm. Ñu borom ni ko tontu leen, nee leen kéemaan ci Yàlla lay jóge di wàcc, mu wàcce ko fu ko soob. Man waaraatekat la, sama yoon newul ci def. Mu ne waqaalu, wax nañu ñoom yéefari Màkka ne noon lawlaa unzila, teewoon wàcceef alay ci yonent bi aayatun kéemaan min rabbihi, bu jóge ci boromam. Xul, waxal ñeel leen, nee leen innamal aayaatu, wér na ni kéemaan yi ngeen di laaju wàcc ma inda Allahi, ma nga nekke fa Yàlla, yanziluha kayfa yasha, moo koy wàccee bu ko soobee ak nu mu ko soobee ci kum ko soobee. Wa innama ana, wér na ni man Muhammad, nadirun, aji waaraate laa juy tiitalaate ci safara ci ku muy Yàlla, mubiinun, gu di aji bir ji waaraate. Suñu borom ne waaye yéen ñi laaj kéemaan, alxuraan doyul ci kéemaan, téere bu xam lépp. Moo tax mu ne awalam yakfihim, ndax doyu leen ci li ñuy sàkku ci kéemaan, an naa nun Yàlla anzal naa nu wàccee alayka ci yow Muhammad alkitaab alquran yutla deefi ko jàng alayhim ci ñoom. Ñoom daal ñu ne doyu leen kenn kéemaan. Suñu borom ne inna fii daalika, aji nekk la ci téere boobu la rahmatan yërmaande wa zikra ak waaraate li qawmin ñeel gaa ñi nga xam ne yuminuun way na ma gëm lañu. Xul, waxal ni kafa doy na billahi ci Yàlla bay nii sama diggante wa baynakum ak seen diggante yéen yéefari shahidan ci mu seede ne wax naa dëgg. Yaalamu dana xam ak mësul dañ di xam moom Yàlla maa fi samaawaati nekk asamaani juróom-ñaar wal ard ak suuf yi juróom-ñaar. Waaye walladina gaa ñi nga xam ne amanoo gëm nañu bil baatili ci ay caaxaan wa kafaroo te ñu weddi billahi ci Yàlla, ulaayka gaa ñi humul xaasiruuna ñooy way perte ña. Tawaa bu rëy ci aaya boobu li mu ne walladina gaa ñi nga xam ne amanoo gëm nañu bil baatili ci neen caaxaan wa kafaru te ñu weddi billahi ci Yàlla, gëm caaxaan weddi Yàlla, nee na ulaayka gaa ñi humul xaasiruun ñooy ñu perte. Mu ne yonent bi wa yastaajiluunaka daañu la sàkkoo gaaw tooloo bil azaabi ci mbugal, naan weddi nañu la, na mbugal mi ñëw ci àdduna. Suñu borom ni walaw la ajalun, bu dul woon dig buñ ko wutal musamman di buñ ko tuddal, kon la jaahum dana leen ñëwal al azaabu mbugal mi fii ci àdduna nuñ ko soxla. Waaye day wala taatiyannahum dana leen ñëwal moom mbugal ma baxtatan ci mbetteel, wahum te fekk ñoom laa yash'uruun duñu xam waxtu wu muy ñëw, duñ ko foog.
Mu ne ko yastaajiluunaka, daañu la sàkkoo gaaw tooloo ba tey, bil azabi, ci mbugal fii ci àdduna. Waaye wa inna jahannama, wér na ni safara la muxiitatun, aji peeg la, wër na ba daj kapp, bil kaafirina, ci way wedd yi. Safara wër na leen muñ daj kapp. Yawma, bis ba nga xam ni yaxshaahum, dana leen muur, al azabu, mbugal, min fawqihim, ci seen côté kaw, wa min taxti arjulihim, ak ci seen suufi tànk. Ni Yàlla ni mun a wax, néewul ndeyjoor ak càmmoñ nag, dañu kaw ak suuf rek, nga xam ne ndeyjoor bi ak càmmoñ ba càmmoñ. Waaw. Mu ne wa naqulu, nuy wax ci làmmiñu malaaka, malaaka yi sëpp na leen zooqoo, mos leen, maa kuntum taamaluun, li ngeen doon jëf, mos leen ko nag léegi, mos leen fay bi li ngeen doon jëfangoo. Loolu suñu borom ne ay bi am na sababu nuzul. Ay bi nii bëgg a jàng, nazala fi du'afaa'i muslimi Makka kaanu fi diqin min idhaari islaami biha. Dafa am ay julit yoo xam ne ñu ngi woon ci biir Makka, amuñu woon doole, wala daal seen pas-pas demewul woon noona. Ñu nekk ci biir Makka nag di nëbb seen lislaam, gàddaay yi ñu defuñu dara. Suñu borom ne ah, yéen samay jaam yi ma gëm, sama suuf yaatu na, sama suuf yaatu na rek. Loolu daal di leeral yëpp, mooy toxu leen. Alam takun ardullahi waasiatan fa tuhaajiru fiha, loolu la waxoon ci suuratu Nisaa. Mu ne yéen jullit ñi, xanaa suufu Yàlla yaatuwul ba ngeen gàddaay dem ca? Foo nekk mënoo faa jaamu Yàlla rek, sant nañ la nga jóg dem fa nga mën a jaamoo ji Yàlla. Loolu la wax fii. Dem leen ci suuf bu ngeen mënoo jaamoo Yàlla, te feeñal leen seen jaamu Yàlla, fàng wéetal Yàlla. Bu fekkee ragal dee nag moo tax ngeen di nëbb seen ngëm, kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan bu ne da nga mos waxtanu dee, bu dul tey ngeen dee ëllëg. Summa turja'una ilayna, ñu delloo leen ci ñun Yàlla, ma fay leen seen jëf yu rafet ak yu ñaaw. Mu ne yaa ibaadi, yéen samay jaam, alladina, gaa ñi nga xam ne amanu, gëm nañu ma, maa ngi leen di wax ni inna ardi, wér na ni sama suuf, waasiatun, aji yaatu la, fa abuduni, jaamu leen a wéetal leen, iyaaya, man dong. Dégg ngeen? Fa abuduni, wéetal leen ak jaamu leen, iyaaya, man dong, bu leen jaamu feneen de. Mu ne kullu nafsin, bépp bakkan bu mos dund rek, zaiqatul mawt, aji mos nga waxtanu leen. Summa turjaun, topp danañu leen delloo si, ilaynaa, ci nun Yàlla. Wala summa yurjaun, daañu leen delloo si ñoom ñooña, ilaynaa, ci nun Yàlla. Wala summa nurjaun, daañu delloo nun ñépp, ilaynaa, ci Yàlla. Kenn du def. Waaye walladina, gaa ñi nga xam ne amanoo, gëm nañu ngëm gu sell, te gëm nga du waxi kese, wa amilu salihat, teñ boole ci jëf yiw, lanu bawwi annahum, daanu leen wàccee, min aljannati, ci aljanna, xurafan, ji gën a kawe, tajri, di daw, min taxtiha, ca suufu peron aljanna ba, al anhaaru, ñeenti dex, Sayxaan ak Jeyxaan ak Furaat ak Niil. Mu ne xaalidiin, mbir mu ñuy way sax dàkk biil fiyaa, ci biir aljanna bi. Mu ne ni'ma, baax na nag, ajrul aamiliin, payut ñi jëf jëf jooju la. Ya'lana Allah min. Waaye ñan mooy ñuy jëf-jëf jooju? Mu ne alladina sabaru, mooy ñi muñ lor yi ñu leen di lor ngir seen ngëm Yàlla, mooy ñi gëm muñ lor ya ba gàddaay, ñi gëm wéetal Yàlla, muñ ñi leen di sikkal. Alladina sabaru mooy ñi muñ ci topp Yàlla. Alladina sabaru mooy ñi muñ ci bàyyi mooy Yàlla ak ni mu neexe ci bakkanu ko sàggan. Wa yatawakkaluuna, te ñu wakkiirlu itam, ala rabbihim, ci seen borom. Buñ ko defee na fa yarzuqu min xaytu la yaxtasibuun, leen leen wërsëgal ci fuñ ko foogul, fàgguwuñ ko ba. Kooku ñëw na ci xadiis, yonent bi gën koo leeral. Seydina Omar nee na dégg na ci yonent bi mu ne: law annakum tatawakkaluuna ala Allahi xaqa tawakkulihi la ruziqtum kama yarzuqu tayr taxdu ximaasan wa taruuxu bataana. Yonent bi nee na su ngeen dénkoon seen bopp Yàlla dëgg dëgg dénk rek, boolewu leen ko keneen, yaakaaru leen leneen xanaa moom kese, wërsëgal leen comme ni mu wërsëgale picc rek. Picc mi muy yeewu mi nga xiifam bi muy ñibbi si rek na rek. Te picc moomu amul xel mu sar, su ko mënee am ci Yàlla, su ko nit wéetaloon ca moom lay gën a yey, ci lay gën a Yàlla. Waaye nag ñun mënuñoo dénk Yàlla suñ bopp, Yàlla wóoratul ñun.
Moo tax am na benn borom xam-xam bu ñuy wax Sufyaan ibn Uyayna, nee na laysa shay'un min xalqillahi yaxbaw illa al insan wal fa'ratu wan namla. Nee na li Yàlla bind ñett rek ciy denc. Ñu ne kan ak kan? Mu ne nit ak jinax ak xorondom. Moom rek ci dafa denc, denc rek, maa ko moom rek, maa ko moom rek. Jinax, xorondom. عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أيها الناس، ليس من شيء يقربكم من الجنة ويباعدكم من النار إلا وقد أمرتكم به، وليس شيء يقربكم من النار ويباعدكم من الجنة إلا وقد نهيتكم عنه. ألا وإن الروح الأمين نفث في روعي أنه ليس من نفس تموت حتى تستوفي رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب، ولا يحملنكم استبطاء الرزق أن تطلبوه بمعاصي الله عز وجل، فإنه لا يدرك ما عند الله إلا بطاعته. Abdullah Ibn Abbas nee na Yonent bi nee na yéen nit ñi, mu ne amul lenn lu leen di jegeñal aljanna loo xam ne su ngeen ko defee jege aljanna, wala muy loo xam ne su ngeen ko defee sori safara, lu dul digal naa leen. Loo xam ne su ngeen ko defee jege àjjana sori safara rek digal naa leen. Amul lenn loo xam ne su ngeen ko defee sori safara sori àjjana lu dul tere naa leen. Ci xadis boobu mu ne Jibrilul Amin ñëw na wal ci sama dënn wala wal ci sama ragalukaay. Rawa mooy firi xol, mooy firi ragal, ndax jàngoon nañ ca xissa Ibrahim mu ne falamma zahaba an Ibrahima raw. Ibrahima ba ko malaaka yi ñëwalee di ay gan te yor melow nit dafa tiit. Bañ ko xamalee nag ni ko ay malaaka lanu ba tiit ma demee te baatu rawaxu boobu la indi woon. Kon yonent bi nee na Jibril tifli na ci sama ragalukaay wala tifli na ci sama xol. Lan la jëkkati? Annahu laysa min nafsin tamuutu xataa tastawfi rizqaha. Amul bakkan buy dee te du sa wërsëg lépp Yàlla dana ko matal ci sa loxo nga door a dee. Foo jaar jot. Mu ne kon ragal leen Yàlla te rafetal wuti yi. Mu ne wërsëg bu yeexe ak ci yow nag bu mu tax nga ne naa ko sàkku ci mooy Yàlla. Yow mën a dégg lijjanti lijjanti barale woo nga ne kon nag naa jënd biir pays mi xool ba xam. Waaw, mooy Yàlla la daganu. Laa yudraku maa inda Allahi illa bi taatihi. La ci Yàlla kenn ca jot lu dul topp ko rek. Waaw, Yàlla la ci moom kenn ca jot lu dul topp ko rek. Topp Yàlla mooy joxe la ci Yàlla. Fii ci àdduna rek koo bëgg a jot ci yëfam commencé seet fu mu gën a bëgg, lëm gën a mane, ngay làmbatu ca foofa ba jot point de faible mu jox la li mu yor. Yàlla nag moom mii buur bi di kilifa kilifa yi, moom nga ne duma ko topp, dinaa jot la ca moom. Li nga sonn mais du sotti. Fa innahu la yudraku ma inda Allahi illa bi taatihi. Dégg nga de, moo tax mu ne ñi nga xam ne gëm nañu gëm gu sell te jëf yiw, naa leen wàccee ci aljanna ji gën a kawe ñu sax fa. Yàlla teg ca tagg nag la ñu def ni ni'ma ajrul aamiliin, ni'ma baax na ajrul aamiliin, fayug way jëf ñi loolu. Ñu ne ko ñooy ñan? Mu ne alladina sabaru, mooy ñi muñoon, wa yatawakkaluuna te dañuy wakiirlu ala rabbihim ci seen borom, dénk Yàlla seen bopp. Aaya bi ci topp ñu ngi wàcc ci ay nit yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf leen ne kaay leen ngeen gàddaay génne Màkka, haajiru ila almadina, fa qaalu kayfa naxruju ila almadina wa laysa lana biha daarun wala maalun faman yat'amuna biha wa yasqina. Fa anzala Allah wa ka'ayyin min dabbatin la taxmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa samiul alim. Yonent bi dafa wax ay julit yu toogoon ci biir Màkka nanguwuñ gàddaay dem Medina, mu leen génn leen Màkka dem Medina. Ñu ne ko ñun day bëgg nañ sax gàddaay, mais lenn mooñ jaaxal, Medina amuñu fa kër, amuñu fa alal, waaw buñ fa demee ku ñuy jox lekk ak naan, fan la ñuy jëlee lu ñu lekk ak fan la ñuy jëlee lu ñu naan? Ñu ne ko bu ñu demee Medina fan la ñuy jëlee lu ñu lekk ak lu ñu naan?
Yàlla wàcce aaya bi ni moo na seen gëma ci yeggul rek de, waaye waka ay yin lu baree bare de am na min daabatin ci luy dox ci kaw suuf, laa taxmilu du yanu rizqaha wërsëgam. Waaw, dox bu doy waar la. Suñu borom ne waka ay yin lu baree baree ngi nii de min daabatin ci luy dox ci kaw suuf, te fekk ne laa taxmilu du yanu rizqaha wërsëgam, du yanu añam, du yanu reeram, du yanu ndekkeem. Te fekk na Allahu Yàlla yarzuquha moo koy wërsëgal wa iyaakum ak yéen julit ñi. Woowu moom Yàlla as-samiu mooy aji dégg seeni wax, al alim mooy xam bi damairikum, mooy ki xam seeni conscience la ca nekk, moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne bare na luy dox ci kaw suuf di yanuwaale añam, di yanuwaale reeram, di yanu ndékkeem, te bu waree lekk rek dana lekk. Mu ne wala in saaltahum, yéefar yooyu may weddi day, wala in saaltahum giñ naa ni boo leen laajee man xalaqa samawaati, kana bind asamaan wal arda ak suuf, wa saxara te mu tàggat ashamsa jant ba, wal qamara ak weer wa, teg leen seen place. Yéefar yi weddi boo leen laajee ku def loolu, la yaqulunna Allah, ñun ne Yàllaa ko bind. Weddikat yëpp kat d'accord nañu moom asamaan moom Yàllaa ko defar, moo defar suuf, moo teg jant bi place, moo teg weer bi place.
Kenn du ci maa ko defar.
Seeti lañ ci am kay, waaye nag maa ko def moom weddi bi. Mu ne fa annaa tuufakuun wala fa annaa yuufakuun, naka ñu leen di soppee nag ba ngeen bañ a saxal ne Yàlla kenn la. Allahu Yàlla moom yabsutu dana tàllal arizqa wërsëg mu yaatu li man yashaaw ñeel ko ko soo min ibaadihi ci ay jaamam, mu jox la ko ngir nattoo la ko. Wa yaqdiru dana xatal wërsëg lahu ñeel jaam bu ko soob mu nattoo la ko. Te bare le nattu la, néew le nattu la. Bare le dañuy seet ba xam da ngay beewam déet, ñu bare leel la. Néew le dañuy seet ba xam da ngay weddi Yàlla am da ngay añaane ñu bare leen déet, ñu néewaleen la. Kon daal inna Allaha wér nañ Yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lépp. Mu ne wala in saaltahum giñ naa ni boo leen laaje man nazzala kan mooy wàcce mina samaay jóge ci niir yi wala ci côté kaw maa an ndox, fa axyaa muy dundale bii ca sababum ndox moomu al arda suuf min baadi mawtiha gannaaw ba suuf dee ba wow, boo leen ko laajee la yaqulunna Allah, ñun ne yàllay taw. Waaw, fa kayfa yushrikuuna bihi nag, naka lañ koy bokkaale? Mu ne xul waxal ñeel leen yow Muhammad ni alhamdu mboolem cant yeeg tagg yu rafet yëpp lillahi aji sax la ñeel Yàlla, moo fi nekk comme buuru dëgg. Bal li fi nekk aksarahum li ëpp ci mbindeef yi laa yaqiluuna xeluwuñ, li ëpp ci nit ñi xeluwuñ. Moo tax alquran foo fekk rek qualité bu muy lim rek bu sottee du baax. Quantité la alquran, quantité bu mu tudd rek amul sax. Ba léegi kat qualité mooy gën a néew quantité. Walakin li fi nekk daal ñu ne mu ne aksarahum li ëpp ci nit ñi laa yaalamuuna xamuñ. Ni alhamdulillah bal aksarahum laa yaqiluun, li ëpp ci nit ñi xeluwuñ. Mu ne wa ma hadihi alxayaatu dunia, déet gi dund àdduna illa lahwun, lu dul muy fo rek, wa laibun ak fo ba tey. Ñaari xeetu po yooyu lan moo leen teqale? Lahu ak laib.
Lahu de mën nekk caaxaan, mën nekk fo.
Lahu mooy po lu demee ni ki ay maye ak seetaan ay théâtre wala lu niroog moom. Laib nag
Mooy xool
mooy lu demee ne carte wala ne ci terrain de football wala yu niroog moom, yooyu mooy laibu, ay course ak yooyu, ay xeeti po rek la. Adduna moom noonu la. Ñu ne lan mooy alaxira nag? Mu ne wa inna daar al axira, naka kër gu mujj ga di alaxira, la hiya al xayawaanu, mooy dund ga moom. Law kaana yaalamuun, bu ngeen xamoon fa la dund ga nekk. Kon nag fa aathiru ma yabqa ala ma yafna, kon nag tànn leen lay def te mooy alaxira, ngeen gënal ko teg ko ci kaw liy jeex te mooy àdduna. Alquran nee na fii wa ma hadihi alxayaatu dunya, déet dund àdduna gi illa lahun wa laibun, lu dul muy xeeti pore. Wa inna daar al axira, kër gu mujj ga di alaxira rek la hiya alxayawaan, mooy dund. Law kaanu yaalamuun, bu ngeen xamoon moom ngeen di liggéeyal de. Na benn aarifiina billahi bu ci way benn way ba ñaar, mu ne taamal fil wujudi bi ayni fikrin tara dunya daniyata kal xayaali wa man fiha jamian sawfa yafna wa yabqa wajhu rabbika dul jalaali. Mu ne settentalal àdduna ak li fi nekk lépp ci bëtu xalaat, Nee na nga gis ko rek moom àdduna mu di leen nii rek jeeneer. Nee na jeeneer nga koy teg ko tara dunya daniyata kal xayaali. Ñu ne ko lu tax nga ni jeeneer la? Mu ne waman fiha jamian sawfa yafna, li fi nekk dafay jeex. Bu jeexee nag mu ne wa yabqa wajhu rabbika dul jalaali, ci jëmmu borom bu màgg ba rek fii Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ni moo na bokkaalekat yooyu ma dàq bokkaale day. Mu ne ah, bu ñu duggee gaal ba géej gi sambaraax rek ñu wéetal ma de. Waaw, Yàlla nee na bokkaalekat yi bu ñu duggee gaal ba géej gi sambaraax, nee na duus yi commencé jëllaañoo, bato bi nar a lab, nee na ñëpp d'accord ci may buur. Waaye nee na moo leen musalee ba ñëw ci tefes ji rek, ba teg seen tànk rek ci mbeex mi rek, ci peeru dox ba sori rek ni ay béjjënu bàyyi moor ba moo musal de.
Yaa hum yushrikuun.
Mu ne fa ida rakibu, bu ñu waree ñoom bokkaalekat yi fil fulki ci gaal, gaal gi nar a lab, nee na daawullah, nee na ñu woo Yàlla ñaan ko moom kenn, muxlisiina mbir mu ñuy way sellal ni lahu diin, moom la diine ñeel moom képp. Waaye fa lamma najjaahum, nee na su ma leen musalee ilal barri bañ jëm ci jéeri ja, Isa ci mbettere, hum ñoom yushrikuuna ñu bokkaale waat, ñu dellu di bokkaale waat. Li yakfuru ngir ñu nama weddi rek bi ma ataynaahum ca la ma leen jox ci sama xéewal ca biir géej ga. Suñu borom ni kon nag dinaa leen bàyyi ci seen bokkaale gi, wali yatamattaaw ngir ñu xéewu rek ci dundu àdduna googu, waaye fa sawfa yaalamuun, xalsat nañoo xam fan la ñuy mujj ba lëgee de. Mu ne awalam yaraw, ndax dañoo xamul wala dañoo gisul ñoom waa Makka ni anaanun Yàlla jaal naa def nañu seen réew moomu di Makka xaraman, muy réew moo xam ne dañoo xaraamal ku fa rey nit ci xorum ja, ku fa tuur deret, ku fa xeex, aminan muy réew mu am kóolute am sécurité. Te kat wayu xattafu def na fëkk def na rey annaasu nit ñi min xawlihim ci li leen wër, waaye loola amul Makka. Waaw, ndax afa yuminuuna, kon ñoom dañuy nam ma gëm bil baatili ci caaxaan ak xéram, wa yakfuruuna te ñuy weddi bi ni'matillahi ci xéewalu Yàlla bay bokkaale Yàlla. Wa man déet kenn azlamu di gën a tooñ kon fi man iftara ci kiy duural allah ci Yàlla kadiban ay fen, te ku bokkaale Yàlla duural nga ko ay fen, aw kadaba wala mu fen loo bil xaq ci dëgg, te mooy ku weddi alquran wala ku weddi yonent bi lamma jaahu ba mu ko ñëwalee. Suñu borom ni alaysa fii jahannama, xanaa dafa nekkul safara maswan di tàppuwaay ak ñibbiwaay lil kaafirina ñeel way weddi ñi. Axa kay, xanaa du safara mooy kër way weddi ñi. Mu ne fa la yéefar bi jëm. Mu ne walladina gaa ñi nga xam ne jaahadu ña ngay jihaat ak di sonn fii naa ci sunu ak sunu lislaam ñun Yàlla, mu ne lanahdiyannahum daanu leen gindi subulanaa yoon yi jëm si ci nun, wa inna Allaha wér na Yàlla la maa al muhsinin ànd naa way rafetal ñi di leen dimbali te mooy ñi gëm Yàlla. Nga nañ ci Yàlla boole. Mu ne lanahdiyannahum daanu leen tegtal gindi leen subulanaa sunuy yoon, te néewul sabilana sunu yoon.
Suñu yoon.
Waaw, parce que subul jamoo sabil la, sunuy yoon. Léegi mboolem jëf yu baax yi jëm si ci Yàlla, benn jëf bu ci nekk aw yoon la wu jëm ci Yàlla. Tax mu tudde ko subulana sunuy yoon. Ñetti firi ñëw na ci. Am na ñu ne xiila al mujahada alsabru ala taati wa muxaalafati al hawa. Ñu ne jihaad mooy muñ ci topp Yàlla ak wuuteeg sa bànneex, mooy jaahadu fii la. Kon ñiy muñ ci topp Yàlla wuuteeg seen bànneex. Ku ñuy wax Fudayl Ibnu Iyad nee na walladina jaahadu fi talabi al ilm lanahdiyannahum subula al ilm wal amali bi. Nee na Yàlla mi ngi ci namm gaa ñi nga xam ne dañuy jihaad ci sàkku xam-xam, mu ne dinaa leen gindi ci yoonu xam-xam ak yoonu jëfe xam-xam. Nee na loolu mooy walladina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Ñëw na ci xadis yonent bi ne man amila bima allama bima alima allamahu llahu ilma ma lam yaalam. Mu ne ku jëfe la nga xam, Yàlla xamal la loo xamul woon. Kon gindi googu Yàllay wax, ndeke léeg-léeg mu xamal la loo jàngul. Loolu mu ne sunu yoon, sunu yoon ay turuqul wusul ila mardatina. Nee na dinaa la tegtal yoon yoo xam ne soo ci jaaree di nga egg ci sunu ngërëm nun Yàlla. Fa tariq hiya al amalu bil ahkami shar'iyati.
Wa samaratuha alxaqiqa wa hiya alulum walmaarif almushaaru ilayha bi qawlihi taala wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqa. Nee na tariqa bi lislaam nangu, nee na mooy al amalu bil ahkaami shariati, mooy jëfe attey sharia yi. Nee na loolu la alquran tudde subulana, mooy tariqa. Nee na wa samaratuha alxaqiqa, waaye nee na jëfandikoo tariqa boobu la muy meññ dëgg-dëgg moo di al ulum wal maarif, ay xam-xam yoo xam ne Yàlla moo koy jàngaleel boppam. Ñu ne ko ndax loolu sara la wala Yàlla saxal na ko ci alquran? Mu ne Yàlla nee na wa an law istaqaamu ala tariqati, bu ngeen jubee ci tariqa te mooy yoon wii mërëdd att yi ci nekk, mu ne la asqaynaa maan gadaqan, dinaa leen nandal ndox mu baree baree bare. Ñu ne ndox mu baree bare mooy lan? Mu ne mooy xam-xam boo xam ne jànguloo ko woon. Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqan, mu ne loolu la Yàlla wax ci alquran. Beneen firi bi Abdullahi Sali ibn Abdullahi moo ko firi, mu ne walladina jahadu fiina bi iqamati sunnati lanahdiyannahum subulal janna. Nee na Yàlla dafa bëgg a wax ci aaya bi ne gaa ñi nga xam ne dañuy jihaad ci taxawal sunna, mu ne nun Yàlla de daanu leen sóob ci yoon yi nga xam ne moo jëm aljanna. Ibnu Abbas ne walladina jahadu fi taatina lanahdiyannahum subula sawabina, Yàllaa ngi ci namm gaa ñi nga xam ne dañuy jihaad ci topp nu nun Yàlla, dinaa leen gindi ci sóob leen ci yoon yi nga xam ne buñ ci sóobee dajeeg suñu pay. Wa inna Allaha, wér na ni Yàlla nag moom la ma al muhsinin, ànd naag way rafetal ñi, bin nasrati wal maunati fi dunyaahum wal magfirati fi uqbaahum. Nee na dana leen dimbale ci seen àdduna, dana leen jéggal ci seen ak mucc fil axirati, ci alaxira, mu faye leen aljanna. Kan lañ ci Yàlla boole. Nee na loolu suñ ko déggee te bëgg koo gën a dégg, danañu seet wax ji Yàlla ne wa yazidu llahu alladina ihtadaw hudan, mu ne ñi nga xam ne dañoo jub te sax ca dàkk, fuñ toll dina leen dollil am njub, mooy walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin. Suuratu Ruum, Makka la wàcc, mi ngi doon 60 aaya, am ñu ne 59 aaya. Mi ngi doon 819 ci ay baat. Mi ngi doon 3544 ci ay xaraf. Ñu ne lan moo tax saar yi wàcc? Sababu nuzuli hadihi al aya ala ma zakarahu almufassirun annahu kaana bayna Faris wa Ruum qitaalun, wa kaana almushrikuun yawadduuna an tagliba Faris arruum, li anna farisan kaana majuusan, kaanu majuusan ummiyin, walmuslimuuna yawadduuna galabata arruum ala Faris likawnihim ahlu kitaabin, فبعث كسرى جيشا إلى الروم واستعمل عليهم رجلا يقال له شهرمان، وبعث قيصر رجالا وجيشا وأمر عليهم رجلا يدعى بغيل، فالتقيا بأذرعات وبصرى وهي أدنى الشام إلى أرض العرب والعجم، فغلبت فارس الروم، فبلغ ذلك المسلمين بمكة فشق عليهم وفرح به كفار مكة، وقالوا للمسلمين إنكم أهل كتاب ونصارى أهل كتاب ونحن أميون وفارس أميون، وقد ظهر إخواننا من أهل فارس على إخوانكم من الروم، فإنكم إن قاتلتمونا لنظهرن عليكم، فأنزل الله هذه الآية. Ñu ne ay yi ñuy bëgg a jàng ci boppi saar wi, li mu fassiruuna yi tudd mooy firikatu alquran yi, nee ñu waa Faris di Perse ak Ruum di Romain yi dañoo séqoon benn xeex. Mushrikuuna yi mooy ñii ci jootal xiram. Ñoom nag ba ñu déggee waa Perse di xeex ak waa Ruum muy Romain yi, dañu ne Yàlla na waa Perse gañe waa Ruum. Loolu la su jëlal ci xërëm ya nekk Màkka wax ñoom. Lu tax? Ngir waa Furs muy Perse ay majuus lañu, jànguñu, xamuñu mbind, kon seeni mbokk lañ ci sujjóotal xërëm. Jullit yi di ñaan ne Ruum yàlla nañu gañe Perse. Ñu ne leen lu tax? Ñu ne ahlu kitaab lañu, gëm nañu yonent Yàlla Isa. Kon booba jullit ñi ku gëm yonent Yàlla Isa ñu ngi koy jàpp muy seen mbokk, comme niñ dëggalee téere Isa. Xëccu daal di ñëw, jaamukatu xërëm yi nee ñu yàlla na Perse gañe, jullit yi nee ñu yàlla na Romain yi gañe, ndax gëm nañu yonent Yàlla Isa. Kisra di buurub Furs yebal mbooloo mu bari pour ñu war a daje ji ak Romain yi pour xeex ak ñoom. Benn waay bu ñuy wax Shahraman moo leen jiite. Kaysar di buuru Ruum yebal mbooloo mu bari, benn waay bu ñuy wax Baxiil moo leen jiite. Ñu daje ci Azraat ak Busra, moo gën a jege ci dëkku arab yi, te Sham la nag. Ba ñu fa xeexee, Yàlla dogal ci xeex bu njëkk ba nag waa Perse gañe waa Ruum, waa Perse gañe waa Ruum. Kon léegi jaamukati xërëm ya gañe nañu ñu gëm yonent Yàlla Isa. Ñi doon sujjóotal xërëm ci Màkka, biñ yëgee ne jaamukati xërëm yi ca Perse gañe nañu ñu gëm yonent Yàlla Isa, ñu kontaan ca nag. Jullit ñi nag loolu tiis ci ñoom, ndax ñi gëm yonent Yàlla Isa ñooy seen mbokk. Yéefari Màkka di ko tiitaroo ci kaw jullit ñi, nit nii rek la mbir mi demee ba faaw. Nun jaamukatu xërëm yi ne fii ci Màkka, suñ mbokki jaamukatu xërëm yi nekk ca Furs gañe nañu seen mbokk ya am téere ci Rome. Loolu nag naqari jullit ñi. Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu daal di génn ne: farixtum bi zuhuri ixwanikum fala tafraxu, fa wallahi la yazharanna ruum ala faris, axbarana bi dalika nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidina Abubakar génn ni: yéen yéefari Màkka, kontaan ngeen de ci seen mbokki yéefar yi leen gañe ahlul kitaab yi nga xam ne ñoonu gën a jege, waaye yonent bi wax nanu ne balay yàgg Romain yi daañu gañe waa Perse. Te yonent bi lu mu wax dëgg la. Fekk am na benn waay bu ñuy wax Ubay ibnu Xalaf al-Jumahi, mu ne Seydina Abubakar: kadabta, waxoo dëgg. Fa qaala: anta akdabu yaa aduwallahi. Seydina Abubakar ni ko: yow noonu Yàlla bi, yaa dàq wax lu dul dëgg. Ubay ne Seydina Abubakar: ij'al baynana ajalan unaaxibuka alayhi. Mu ne ko: soo bëggee nga teg nu carte ci booba nag, carte xaraamagul ci jullit ñi. Mu ne Seydina Abubakar: soo bëggee nga génnee sa teg, su fekkee li Muhammad wax ne Romain yi daañu gañe waa Perse gëm nga ko, génneel sa alal nga teg ci. Man it ma teg ci ne waa Perse ñoo gañe te ñooy continuer di gañe ba faaw. Seydina Abubakar ni ko: ay co. Mu ne ko: tegal 10 gëléem, ma teg 10 gëléem. Seydina Abubakar ni ko: teg naa 10 gëléem. Moom it mu ne: teg naa 10 gëléem. Mu ne ko: gàpp bi ñu koy wutal, dig bi ñu koy wutal, ñaata at la war a doon? Seydina Abubakar ni ko: fii bid'i siniin la Yàlla wax. Yàlla nee na balay yàgg ci dogitu at yu néew Romain yi daañu gañe Perse seen mbokk yi. Mu ne ko: kon nan ko date ci 3 at. Te 3 at bu Romain yi gañee waa Perse, bu boobaa yaa moom 20 gëléem yi, teg nga 10 ma teg. Bu fekkente ni nag waa Perse ñoo continuer di gañe Romain yi, maa moom 20 gëléem yi. Ñu d'accord ci loolu. Seydina Abubakar ñëw nettali ko yonent bi. Yonent bi ne ko: ah, lakkinu Yàlla nag dafay jafe dégg. Bi baa siniin, dogitu at nag yooyu Yàlla wax mi ngi commencé ci 3 ba ci 9. Kon nag mun na am nga gañe, mun na am ñu gañe la ko, ndax mun na am 3 at yi jàll mu continuer, 3 at yi jot ba pare mu continuer. Seydina Abubakar daal di comme xam na ni alxarbu xudaatun, kon xam na ni jihaad warante la, mu dellu si ni Ubay, mu ne mu ne ko: nan yokk liñ teg, dafa tuuti. Mu ne ko: ñaata nga bëgg nu teg ko léegi? Mu ne ko: tegal 100 gëléem, ma teg 100 gëléem, te ñu avancé at yi ba muy 9 at. Ubay ni ko: d'accord naa ci, kon teg naa 100 gëléem, yow it tegal 100 gëléem.
Comme yonent bi fiiril na ko ni ko mi ngi dale ci 3 at ba ci 9, xam na ni du ko dépassé mukk. Mu ne ko kon d'accord nañ ci. Bi Sayyidina Abubakar demee ba bugg a dem, Ubay ni ko ah, lenn nag laa la bugg a wax, da ngay indi koo xam ne daamin la, garanti, koo xam ne yaa ma koy jox, nga xam ne boo génnee Màkka it waxtu woo xamante ni mbir moom xew na ma gañe la, mu jox ma samay gëléem. Sayyidina Abubakar jox ko doomam garanti, Abdullah ibn Abubakar. Ubay it bu bëggee génn Màkka, Sayyidina Abubakar ni ko doo dem te joxoo ma garanti, moom it mu joxe garanti. Yàlla dogal Ubay dem xare Badar, ñu rey ko ci xare Badar. Ca la Ubay dee, mu tombeek juróom-ñaareelu at ca teg bañ tegoon ñoom ñaar. Ci juróom-ñaareelu at boobu foofu yonent bi toog ci Badar, nga xam ni ci la jullit ñi gañee yéefar yi, rey ci ñoom 70, yeew ci ñoom 70. Foofu lañ indi la yonent bi xabaar ni ko Rome yi gañe nañu tey. Ubay dee na ci saas, Sidina Abubakar gañe 100 gëléem, ndax 9 at lañ tegante woon, ci juróom-ñaareel bi la gañe bi am. Sidina Abubakar daal di indi gëléem yi jiital ko ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu ma koy def, mu ne ko tasaddaq bi, saraxe mu saraxe. Kon daañ ci dégg ne lu jëkk ñu xaraamal carte sax, yonent bi alayhi salaatu wasalaam musul sopp alali carte.
Ay gëléem bi ci
Mu ne ko tasaddaq bi.
Ay gëléem ci daal di Ay gëléem.
Waaw, saraxe. Yëpp la saraxe.
Ñu gañe woon ci lekk bi.
Waaw. Gañe boobu nga xam ne nag moom la Ruum mujj gañe Perse, nan la doxe? Wa sababu galabati Ruum Farisan, ngir sabab bi am ba Rome yi gañe waa Perse, ci li Akramata nett bi, nee na ku ñuy wax Shahraman moo leen jiite woon. Nee na ñoom waa Perse, nee na bi mu leen jiitee ñuy ràppal dëkk Rome yi, di leen sonal, di leen sonal ba ñëw ci xalij bi, topp golf géej bi, dex golf bi, dex bi. Nee na Shahraman moomu dafa amoon mbokkam mu ñuy wax Farxaan. Nee na bés ñu toog di naan sàngara. Nee na mu ne moom Farxaan, mu ne ñamu àndal, man day damaa gént biig mel ne damaa toog ci kaw siisu ngóor. Nee na yàggul dara buurub Kisra dal di bind Shahraman benn lettre ni ko yónnee ma sa bopp mbokk moomu ñuy wax Farxaan, sa bopp mbokk mi yónnee ma ko, kon mooy rey ko. Nee na mu bindaat ko leetar tontu ko ni ko li nga yilif lépp day yow buuru Ruum, gisuma ci ku mel na Farxaan ba ngay laaj boppam. Nee na mu bindaat ko beneen lettre boo xam ne daf ko adressé waa Furs gépp, ni leen maa ngi leen di sant ngeen folli Shahraman te fal Farxaan. Ñu ni ko lu tax? Mu ne Farxaan daal moo gën ci yéen Shahraman. Yàlla dogal ba lettre ba ñëwee, buur ba jàng ko ci kanamu waa Furs gépp. Nee na ñu ne ko loo ci xam? Mu ne d'accord naa ci wàcc jox Farxaan sama mbokk mu falu. Naka mu jox mbokk ma ba mu falu, buuru Kisra bële dal di bindaat lettre beneen ci buur bu bees boobu ni ko yët ma sa bopp mbokk moomu la Shahraman mi njëkkoon nekk buur. Ah, kooka dal di woo mbokk ma rek mu ñëw, mu ne ko dama lay rey. Buur bu bees mu ne ko wa anta turidu qatli bi kitaabin waaxid, benn lettre képp ñu bind la ko pour wax la ni leen nanga ma rey, nga daal d'accord ci rey ma, te yow de delloo naa la ay lettre yu bare yuñ doon waxee ne naa la ci rey te ba ma faloo. Kooku ni ko ane lettre ya, mu génneel ko lettre ya nga xam ne moom la buuru Ruum ba doon bind bi ko Kisra. Mu ne ko kon ndeke kii lettre yi li mu ci jublu moo de finis tunu. Kon ndeke ay réew buñ dee xeex, réewu julit ak réewu yéefar, soo mënee boole fëgg ci bopp ya Ba ñu teqali ko ku ne jaar ba xalaat yi dul ànd ci xeetu xeex la ba. Ndax yonent bi alxarbu xudaatun, guerre warante la. Yàggul dara buuru Perse boobu dal di bind lettre buuru Xaysar. Déedéet, reyu ko. Dafa bind lettre buuru Xaysar ni ko tànnal 50 jàmbaar, ma tànn 50 jàmbaar ñu daje ci frontière bi xeex, waaye bu mu ko kooku ni ko d'accord naa ci. Buuru Perse moom ba mu jógee 50 jàmbaar la départ, kii moom indi 500 jàmbaar, ñu daje ci benn place, déggante bu ñu nag ci làkk, ñu wut benn interprète. Kii buuru Perse bu làkkee interprète bi tekki ko buuru Ruum. Interprète bi ni ko boobu secret du ma ko siiwal. Mu ne ko wax ko, mu ni ko duma ko wax, mu cor ko jaasi mu def. Fekk mu rey interprète ba fekk ay mbokkam a nga ca ñoom ñu commencé xeex ci seen biir. Waa Rome yi jóg song leen, mu far jeex, ñu maase leen rey 50 jàmbaar yi, ñu far leen boole. Léegi nag gañe ga daal di am. Alquran ne gulibati ruumu waaw fii adna al ard, waaye nag wahum min baadi galabihim sa yaxlibuuna fi bid'i sinin. Fii borom ni bismillahi rahmani rahim, alif lam mim, ñetti xaraf yooyu Yàlla xam lu muy firi. Mu ne xulibat noteef na ar ruumu rome yi, te ñoom ñooy ahlul kitaab, not nañu leen kon ni mel ne yéefar gañe na it julit ci jamono boobu. Mu ne ña nga leen note fii adnal ard, ci gën jaa jege suufi arab yi, maanaam ca Sham la. Waaye waxum ñoom waa Ruum min baadi galabihim, gannaaw bañ leen notee ba pare ci ñu leen not di ay yéefar, te yaxlibuuna daañu not Perse bala yàgg fi bid'i sinin, ci dogitu at yu néew, lu dale ci 3 ba ci 9. Suñu borom ni bés bu loolu amee nag ngeen xam ne lillahi ñeel na Yàlla al amru mbiri fal ak folli, min qablu ci jëkkoo, min ba'du ak ci gannaaw. Fal ak folli ci démb ak tey Yàllaa ko yeyoo de, kanam ak gannaaw Yàlla yeyoo. Mu ne wa yawma idin, kero ba Ruum gañee Perse, yafraxu dana kontaan almuminuuna way gëm ñi bi nasrillah, ci ndimbali Yàlla la mu dimbali waa Ruum te ñu am téere comme ñoom. Nee na daañ ci xamee ne yansuru dana dimbali moom Yàlla man yashaaw ku ko soob. Bés ba mu dimbalee Romain yi ñu gañe moo tombé ba mu dimbalee jullit yi ñu gañe, ñaari ngañaay ya daje. Kon yansuru dana mu dimbali moom Yàlla man yashaaw ku ko soob. Woo moom Yàlla al aziz mooy ko not ci nguuram, arrahim mooy yërëm ku gëm Yàlla ba àllaaxira. Mu ne loolu de waadullahi doylub Yàlla bi mu doyal jullit bi, wala yuxlifu du wuutal allahu Yàlla waado ab dëëm. Walakin li fi nag aksara naasi li ëpp ci yéefari Makka wala nit ñi la yaalamuuna xamuñu ndimbalu Yàlla nu muy dem. Kon daal ñoom yéefari yaalamuuna daañu xam zahiran ci lu feeñ min al xayaati dunya ci dund àdduna gi, muy wute dund daal la ñu xam. Waaye wahum ñoom daal xaafiloona way sàggan lañu anil axirati ci alaxira hum ñoom yeewu nañ ci àdduna waaye sàggan nañ ci alaxira. Suñu borom ni awalam yatafakkaru, ndax dañoo xalaatul fii anfusihim ci seen bopp, seen sàggante gi ñu nekk. Kon de daañu xam ni maa xalaqa bindul allahu Yàlla asamawaat asamaan yi juróom-ñaar wal arda suuf yi juróom-ñaar wa maa baynahuma ak li ci seen diggante illa bil xaqi lu dul ñu bind ko ci dëgg. Wa ajalin mu wutal ko dig musamman bu di bu ñu tudd, bés bu nammee nit ñi dekki daal mu jëlee fi asamaan. Mu ne wa inna kasiiran wér na ni lu bare min annaasi ci nit ñi wala waa Makka la kaafiruuna way weddi lañu bi liqaai rabbihim ci dajeeg seen borom ci dekkeeg rek. Mu ne awalam yasiiru, ndax dañoo doxal fil ardi ci suuf, fa yanzuru ba ñu xool kayfa kaana naka la mujjoon nekk aqibatu alladina mujj gaañi nga xam ne min qablihim nekkoon nañ ci seen njëkk ci ay xeet doon weddi yonent yi. Kaanu nekkoon nañu ñoom ñooña ashadda di ëppale minoon ci ñoo quwwatan kattan ni ki Aad ak Samuuda. Wa asaaru dundaloon nañu al arda suuf bayoon nañ fi tool bu nekk. Wa amaruha ñu dundal suuf aksara lu gën a bari mimma amaruha ci liñ dundal suuf ñoom yëpp di mag. Wa jaatuhum ñëwal leen rusuluhum seeni yonent bil bayyinaati say lay yu leer, ñu weddi ko Yàlla alag leen. Mu ne fa maa kaana nekkul allahu Yàlla li yadlimahum ngir na mu leen a tooñ ci alag leen ci yoruñu bakkaar, walakin li fi nekk kaanu nekkoon nañ ñoom yadlimuuna doon tooñ anfusahum seen bopp. Mu ne summa kaana topp nekk aqibatu alladina mujjug gaa ñi nga xam ne asaa'u ñaawal nañu seen mujj daal suu a mooy lu ko gën a ñaaw te mooy safara. Ci la ñu ne suu a ismu jahannama, ne ñu suu a tur la ci jahannama.
Summa kaana topp nekk aqibatu alladina mujj gaa ñi nga xam ne asaa'u ñaawal nañu suu a jahannama mooy seen wala summa kaana topp nekk suu a jahannama aqibatu alladina di mujj gaa ñi nga xam ne asaa'u ñaawaloon nañu. Dégg nga de lu leen ko yóbbee mu ne bi an kazzabu ñoom ne dañoo fenle woon bi ayatillaahi ci alquran Yàlla ak i kéemaanam wa kaanoo te nekkoon nañ ñoom yastahzi'uuna doon yéjji doon reetaan bihaa ci kéemaan yi te xamuñu ne allahu Yàlla yabdawul xalqa mooy sos mbindeef yi bi dundal leen suma yu'iiduhu topp mu di leen delloo si gannaaw bu ñu dee di leen dekkal suma yurjaoona topp dee fi leen delloo ilay jëm ci Yàlla de. Mu ne wàttu de ak nettali yow yonent bi yow ba bis ba nga xam ne taqumu dana taxaw asaatu tukkitel àdduna bu boobaa daal yublisu dana noppee dana naagu almujrimoona way bakkaaru ñeeg way bokkaale ñi daañu xam ne safara lañ jëm. Mu ne walam yakun te du nekk de lahum ñeele min shurakaihim ci seen bokkaale ñu doon yaakaar shufaa way tinoo way ram. Mu ne wakaanoo te daañu nekk ñoom bu boobaa wa yakunuuna mu tëgg ko tëggulu paase ba pare loolu la dañu wakaanoo nekkoon nañu wakaanoo daañu nekk ca kanam kaafiriina di way weddi boo lëgee bi shurakaihim ci seen bokkaale ya de boo lëgee ñu weddi ko de. Mu ne wattu de ak netteel yow ma bis ba nga xam ne taqumu dana taxawal saatu tukki del àdduna yow ma idin keroog yatafarraquun daañu teqalikoo ñoom ñi gëm ak ñi weddi ñi jaar fële ñi la jaar fële ñenn ñi fi ñuy jaar. Mu ne fa ama alladina ndaal gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañu wa amilu saalihaati te ñu jëf yiw foofu ñoom la fi rawdati ñu nga ca aljanna yuxbaruuna dee fi leen kontaan loo wala dee fi leen di taral. Mu ne waaye wa ama alladina ndaal gaa ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu wa kaddabu te ñu fenloo bi ayatina ci sunu alquran wa liqaayil axirati ak daje Yàlla ci bésu dekki ba fa ulaayika gaa ñooñu daal muxdaruuna ñi ñuy teewal lañu fi l azaabi ci mbugal mi. Wa kaddabu te ñu fenloo bi ayatina ci suñuy kéemaan muy alquran. Muy alquran nag la Yàlla tuddee kéemaan wane wane lu jafe la ndax kéemaan moom dafa yéeme rek. Ñu weddi alquran wa liqaayil axirati ak dajeeg alaxira ci dekki fa ulaayika gaa ñooñu ñoom day muxdaruun ñi ñuy teewal lañu fi l azaabi ca mbugal ma. Waaw ku ñuy teewal ci mbugal ak ku nekk ci aljanna yuxbaruun ak muxdaruun. Subhanallah wax leen ni sell ñeel na Yàlla wala sabbal leen Yàlla xiina tumsuun ci jamonoy ngoon ñaari julli lay tegtale. Sabbal leen Yàlla luñ ci namm julli leen timis ak gee mooy xiina tumsuun. Wa xiina tusbixuun ak ci waxtu suba muy tegtale julli suba da nga gis ni tisbaar ak tàkkusaan ca kanam. Mu ne wala ko ñeel na Yàlla alhamdu cant bi samaawaati asamaani juróom-ñaar wal ardi ak suufi juróom-ñaar. Loolu di jumlatu i'tiraaf dafa gaar wala alhamdu fi samaawaati wal ard. Mu ne wa ashiyan ak ci waxtu ngoon itam na ngeen ciy sabal Yàlla muy salaatul asri di julli tàkkusaan. Mu ne wa xiina tuzhiruun ak ci waxtu wu ngeen di njolloorlu muy julli tisbaar. Dëgg dëgg waaw julli juróom la Yàlla tudd foofu. Fa subhanallah ak sell ñeel na Yàlla sabbal leen Yàlla maanaam sallu xiina tumsuun julli leen ci waxtu ngoon. Waxtu ngoon ñu ne al maghribu wal isha mooy timis ak gee. Wa xiina tusbixuun ak ci waxtu ngeen di xëy muy julli suba. Mu ne ko fa kupp ne walaw alhamdu fi samawati wal ard cant la Yàlla ñeel Yàlla cant ñeel na Yàlla ci asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Mu ne wa ashiyan ak ci waxtu ngoon ba tey muy waxtu takkusaan. Mu ne wa xiina tuzhiruun ak ci jamono yu ngeen di njolloorlu muy waxtu tisbaar. Mu ne Yàlla moomu nag yuxriju dana mu génne alxayya luy dund min al mayiti ci lu dee kal insaani min al nutfa génne na nit ci tokkantu maniyu wa tairu min al bayda génne na njanaaw la ca nen ba. Wa yuxriju al mayita min al xayyi dana génne it lu dee ci lu dund tokkantu maniyu ba génnee na ko ca nit ka nit kaa ngi dund tokkantu maniyu ba dee na wala nen ba la génnee ca ganaar ga ganaar gaa ngay dund nen ba dee na. Wa yuxyi dana dundal moom Yàlla al arda suuf it ci gàncax baada mawtiha gannaaw ba suuf woowee mu taw mu tooy. Mu ne kooka day bu ngeen weddee dekk ci moom jum ngeen waaye ki def yooyu day wa kadalika ni ki noonu la tuxrajuuna génn ga ëllëg ci bàmmeel. Wa kadalika ni ki noonu tuxrajuun la ñu leen di génne ëllëg ci bàmmeel.
Dégg nga ko de, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwaxidu. Léegi lenn lu ne rek mën nga caa jànge ne Yàlla kenn la. Mu ne wa min ayatihi, bokk na ci kéemaanam yi tegtale màggam, an xalaqakum, ci mu bind leen, min turaabin, ci suuf, ndax mooy cosaanal aadama. Summa ida antum, topp yéen, basharun, ngeen dooni mbindeef, min damin wa laxmin. Suuf su woo kon day ànd suuf sa di dox ci kaw suuf, yor deret, yor yàpp, yor yuq, yor yóor, yor sëddit, yor caaf. Wa min ayaati, bokk na ci kéemaanam, an xalaqakum, mu bind leen, min turaabin, jële leen ci suuf, ay aslukum aadam mooy seen cosaan, aadamaay seen cosaan, ci suuf la jóge. Suma ida antum, topp yéen nag, basharun, ngeen di mbindeef yu taxaw, yor yàpp ak yuq ak deret ak lu niroog moom. Tantashiruuna, ngeen di tasaaroo ci suuf, te jenn cosaan ngeen. Mu ne wa min ayaati yi, bokk na ci kéemaanam ba tey, an xalaqa lakum, mu bindal ñeel leen, min anfusikum, ci seen bopp, azwaajan, ay tollent. Nit bu beroo, góor fële fard la tudd, jigéen fële fard la tudd. Bu ñu ko mayee, kii tudd zawji, kii tudd zawji. Waaw, kii tudd zawji, kii tudd zawji. Ñu mel ne ñaari dàll yi nga teqale leen, bu ñu àndee peeru dàll la, bu gën a beroo appartement, noonu la góor a jigéen ba. Mu ne wa min ayaati yi, bokk na ci kéemaanam moom Yàlla, an xalaqa lakum, mu bindal leen, min anfusikum, jële ci seen boo biir, azwaajan, ay soxna. Waa lu tax mu bind ko? Mu ne li taskunoo, ngir ngeen dal, tàpp ji noppalu, ilayha, jëm ca soxna sax. Guddi noppalukaay la, jigéen noppalukaay la. Mu jël jigéen comparé ko ak guddi. Mu ne wa jaala, mu def moom Yàlla, baynakum, ci seen diggante, mawaddatan, yërmaande. Mu ne ki nga bokkal woon dara, boo ko takkee rek yërmaande dox seen diggante, yërmaande joo xam ne ji kenn du xam fu mu juddoo. Mawaddatan, cofeel, wa rahmatan, ak yërmaande. Mu ne inna fi dalika, aji nekk la ci loolu Yàlla tudd la, ayatin, kéemaan buy tegtale màggam ak manam, li qawmin, ñee ñi nga xam ne yatafakkaruun, daañu xalam ci mbiru Yàlla bëggam. Mu ne wa min ayatihi, bokk na ci kéemaanam ba tey, xalqu samawaati, bindu asamaan gi mu ko bind, wal ardi, ak suuf, wa ixtilaafu alsinatikum, ak wutale gi mu wutale seeni lammiñ, ñii di lakk li, ñii di lakk li, wa alwaanikum, ak seeni melo, ñii ñuul, ñii xees. Dafa kon ñuul ak xees ak wutey làng kéemaan la woon, du gënante. Inna fi dalika, aji nekk la ci loolu, laayatin, kéemaan buy tegtale màggu Yàlla, lil aalamin, ñeel mbindeef yi nga xam ne boroomi xel lañu. Mu ne wa min ayaatihi, bokk na ci kéemaanam ba tey, manaamukum, seenu nelaw, bi layli, ci guddi. Dégg nga de, wan nahaari, dégg nga de, wa wabtiqaaukum min fadlihi annahaar, wala doo dégg? Mu ne wa min ayaatihi, bokk na ci kéemaanam, manaamukum, seeni nelaw, bi layli, ci guddi, wa bokk na ci kéemaanam, annahaari, bëccëg, wabtigaaukum, ak seenu sàkku ci bëccëg, min fadlihi, ci wërsëgu Yàlla. Seen nelaw ci guddi, seen liggéey ci bëccëg, kéemaan Yàlla la. Nee na inna fi dalika, aji nekk la ci loolu, laayatin, kéemaan yi tegtale màggam ak manam, li qawmin, ñeel ñi nga xam ne yasmaun, daañu dégg déggu waaru. Nee na wa min ayaatihi, bokk na ci kéemaanam, yuriikum, seen wan gi mu leen di wan, albarka, melax, xawfan, mu leen di ragal loo taw ndem tukki ngeen newu leen seen kër, wa tamaan, mu di leen xeemem loo taw ndem yéen a ngi seen biir kër. Boo génnee muy melax, da nga naan fii mii la Yàlla xaar ba ma yegg, te yaa ngi ragal la taw. Boo nee ci kër ga, da nga naan na ñëw te indi ndoxum jàmm, xeemal ma nga. Nee na wa yunazzilu, te muy wàccee, mina samaay, jóge ci côté asamaan, maa am ndox, fa yuxyi, muy dundale, bii ca sababu taw ba, al arda, suuf, baada mawtiha, gannaaw ba suuf woowee. Nee na inna fi dalika, aji nekk la ci loolu mu tudd, laayatin, kéemaan buy tegtale dekki, li qawmin, ñeel ñi nga xam ne yaqiluuna, way xelu lañ ba settantal. Mu ne ba tey wa min ayaatihi, bokk na ci kéemaanam, an taquuma, taxaw, assamaaw, asamaan, wal ardu, ak suuf, bi amri, ci ndigalam ak na meelam de. Asamaan ñi ni temm te daanuwul, suuf ñi ni temm te daanuwul. Nee na bokk na ci kéemaanam. Nee na summa ida daakum, topp bu leen wooyee, daawatan, ak woote moom Asrafil, minal ardi, ngeen jóge ci suuf pour war a dekki. Nee na ida, ci mbetteel, antum yéen, tuxrajuuna, def na leen génnee ci bàmmeel ngeen dundaat. Nee na wala hoo ñeel na Yàlla ci moomeel, man fi samaawaati, li nekk ci asamaan yi juróom-ñaar, wal ardi, ak suuf yi juróom-ñaar.
Kullun lépp lu ne ci asamaan ak suuf xaanituuna way topp lañu la ñeel Yàlla. Benn muy topp coobare mu jur fay, wala muy topp force bu gisee mu dumal. Dégg nga day nee na waxoo moom Yàlla alladi mooy buur ba nga xam ne yabda'u dana sos alxalqa mbindeef, mooy sos nit ak lépp, suma yu'iduhu topp moo koy delloo si bu nit dee ba pare. Woowa moom delloo si gën ak ahwanu moo gën a woyof te gën a doye di ala yi ci Yàlla. Dégg nga de, indiwaat lu fi nekkoon moo gën a yomb sos lu mësul am. Kon ci sosoon lu mësul am moo fi delloo si ñu fi nekkoon. Nee na wala hoo ñeel na Yàlla almasalu ay melo al aala ya di way kawe ci samawaati ci asamaan yi juróom-ñaar wal arda suuf yi juróom-ñaar. Kon daal waxoo moom Yàlla al azizu mooy ki not ci nguuram, al xakim mooy ki xereñi jëfam. Kon na waxtu yi jot. Bëgg a jàngal doomu aadama yi ci aaya bi ci topp ni yéen ñiy bokkaale di ma wutal nawle, mu ne seet leen ko ci seen bopp, ci ay jaam yi ngeen am ci àdduna jënde ko seen xaalis te tegu leen ko sax ci yoon. Mu ne seen jaam yooyu ak seen alal yooyu ma leen wërsëgal. Mu ne jaam bi nga moom jënd ko indi ko ci sa kër yow sang bi, alal ji nekk ci coffre-fort bi, ndax jaam boobu mun naa yàgg ba mu am sañ-sañ ci alal ji comme ni nga ci amee sañ-sañ yow mi jëndoon jaam bi. Tontu leen. Déedéet. Mu ne jaam boobu ñu jënd indi ko ci kër gi, jaam bi dina yàgg ba mu am baat ba ñu di ko ragal ci kàddu comme ni ñuy ragale borom kër gi, loolu mën naa am. Mu ne déedéet. Mu ne kon du yàgg mukk ba xéram bi am sañ-sañ ci nit ki comme ni ma ci amee sañ-sañ man Yàlla di ko bind. Loolu la bëgg a jàngal. Mu ne ci jeexitu aaya bi kadalika nufassilul ayat li qawmin yaqiluun, noonu laay tekkalee aaya yi di ko biral ngir borom xel yi mun a ragal Yàlla. Waaye nee na li ëpp ci nit ñi daal tooñ nañ ma ci bokkaale, topp seen bànneex ci teguñu ko ci benn xam-xam. Waaye nag fa man yahdi man adalla Allah, nee na ko Yàlla seetaan mu sànk ku mën a gindi ñooñu de wama lahum min nasirin, du ñu am kenn ku leen dimbali bay teral mbugalum Yàlla ci ñoom. Ñu firi ko. Ñu borom nee na daraba defal na lakum ñeel leen yéen way bokkaale yi masalan ay léebu wala ay melo, ay exemple min anfusikum ci seen bopp. Ne léebu waay lan? Mu ne hal lakum ndax ñeel na leen mimma malakat ci li nga xam ne yilif na ko ay maanukum seeni ndeyjoor seen jaam yooyu, ndax am ngeen ci min shurakaa ci kuñ koy bokkaaleel ci yéen seen jaam yooyu, ndax daañ ko dendaleeg yéen. Malakat ci lenn ci li nga xam ni moom na ko ay maanukum seeni ndeyjoor min shurakaa ci ñu ñu leen di bokkaaleel fii ma razaqnaakum ci liñ leen wërsëgal ci alal, nga xam ne fa antum yéen ak ñoom sawaun way yemoo ngeen fii ci alal ja, taxaafuunahum ngeen di leen ragal ci kàddu guñ ca dugal, ka xiifatikum anfusakum comme na ngeen ciy ragale seen bopp. Ndax loolu am na? Ñu ne déedéet. Mu ne kadalika ni ki noonu nufassilu la ñuy teqalee al ayaati kéemaan yi di ko biral wala ay alquran yi li qawmin ñeel ñi nga xam ne yaaqiluuna daañu xelu ba mën ko dégg. Waaye bal li fi nag ittabaa topp na alladina gaa ñi nga xam ne zalamoo tooñ nañ ci bokkaale, topp nañ ahwaahum seen bànneex bi gayri ilmin ci lu dul benn xam-xam. Mu ne fa man yahdi kana mën a gindi man adalla allahu ku Yàlla seetaan ba mu sànku kenn mënu ko gindi. Ñooñu ne wa maa lahum déet di leen ñeel min naasirin ci jenn aji dimbali ji jëñ mbugalum Yàlla naan Yàlla baale ñi. Diini xanifan faaqim wajhaka liddiini xanifan fitrata Allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqi llahi dalika diinu alqayimu walakinna akthara annaasi la yaclamuun. Munibiina ilayhi wattaquuhu wa aqimu salata wala takunu min almushrikin min alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyaan kullu xizbin bima ladayhim farixuun. Suñ boroom dafa yëkkati wax jëmale ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye jëmale gim ko jëmale ci jëmm yonent bi tegtalewul ne wax ji ci yonent bi rek la yem. Dañu ciy déggee ne bu fekkente ne yonent bi moo ñu gën a jege Yàlla, gën ñoo xejj ci moom, te teewul alquran di ko sant ne ko Jëlal sa jëmm jëme ko ci Yàlla, tënkul ci diine Yàlla, bul bokkaale mukk, yoral melakaanu ngëm bi la Yàlla binde woon, nga xam ni ci la bindoon nit ñépp. Mu ne yéen nit ñi bu leen soppi bindu Yàlla bi mu leen bind. Ci la ñu xamee ne ndeke nit ku ne Yàlla préparé na la, def ci sa dënn nga war a mun a gëm Yàlla même buñ la waarul woon. Am nga lu lay tegtal ci sa biir dënn ne Yàlla ku nekk la. Bu ñëwee ci sharxa daan ko gis léegi insha allahu taala. Kon dañuy dégg ne weddi Yàlla kenn judduwaale wu ko. Ñëpp kenn ku ci ne bi ngay ñëw àdduna xam nga ne Yàlla nekk na. Musoon dañ nettali ni yonent bu ñëw wala téere bu wàcc bu nekk fàttali la. Alquran nee na inna hadihi tadkiratun fa man shaa ittaxada ila rabbihi sabila. Nee na alquran mu naa mu ne fàttali rek la. Waaye doomu aadama yépp bi leen Yàlla bindee ñu di ay arwaax, di ay ruu, ruu bu nekk defoon na ca sa biir nga xam ne Yàlla kenn la. Nga fas ko ci sa biir ba pare Yàlla ñëw inauguré pas-pas ya, jékki-jékki ne alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom? Qaalu balaa, ñun ñëpp ñu ne ko axasal, kon ñëpp ko nangu woon. Pas-pasu gëm boobu nag nga judduwaale moom la alquran tudde fitra. Fitra yaroo ci jaww ju bon nag, jaww joo xam ne dañ fa du wéetal Yàlla, di fa def ay bokkaale, wala ñu di fa ñàkk jàng lislaam, wala comportement yu bon bare fa. Loola dana dem nag ba tax nit ki melokaanu ngëm ba ko Yàlla bindoon mu suubu mel neneen. Waaye kéefar kenn judduwaale la. Yeneen ci wax na ko ci xadis, daañu ci ñëw léegi insha allahu taala ci sharh. Mu ne yonent bi fa aqim, na nga taxawal yow Muhammad wala yow mbindeef mi, wajhaka sa jëmm wala sa kanam, wajhaka sa jëmm wala sa kanam, li diin ñeel diine Yàlla, xaniifan ngay aji jàng jëm ci jubal te jàng sori dëngal. Moo di ci sharxa mailan ilayhi an axlasa diinaka lillahi anta wa man ittabaaka. Wanal gannaaw lépp lu dul Yàlla, jàng wan gannaaw lépp lu dul Yàlla, sellal sa diine jëm ci Yàlla ak ku la topp. Waaw, ku la topp it na mel noonu. Moo tax ci bopp bi ma ne la yanu ko jëmm yonent bi kese, ñëpp la koy wax. Faaqim na nga taxawal wajhaka sa kanam wala sa jëmm li diin, jëmale ko ci diina, xaniifan ngay aji jàng jëm ci njub, bàyyi lépp lu dul njub. Ndax loolu kat fitratallahi bindub Yàlla, allati mooy bind ba nga xam ne fatara naasa bindoon na nit ñi alayha ci kaw diine jooju. Gëm Yàlla ci la bindoon ñëpp. Laa tabdila li xalqillah. Kooku boo koy firi te bëgg koo firi ci tëggu masdar bi mu yor, mel ni nga ni baddala yubaddilu tabdilan. Kon da ngay bëgg a wax ne laa tabdila déet ak soppi li xalqillaahi ñeel bindu Yàlla. Mais du noonu. Laa tabdila li xalqillah mooy ay laa tabaddaluuhu, ay laa tabaddaluuhu bu leen soppi yéen mbindeef yi li xalqillaahi ñeel bindu Yàlla. Lii rek mun nañ ci dégg xeesal. Waaw, lii rek mun nañ ci dégg xeesal, mun nañ ci dégg xeesal. Pas-pasu ni Yàlla bi bul ko soppi benn, waaye bind bii der bi ni mel bul ko soppi. Lu ci génne der bi xanaa ku bëgg a lëntal rek. Ah, laa tabdila li xalqillaahi ay laa tabaddaluuhu bu leen soppi yéen mbindeef yi li xalqillaahi ñeel mbindeef bindu Yàlla, bi an tushriku ci ngeen di ko bokkaale te bindu leen woon ci bokkaale ko. Mu ne daalika nag loolu mu leen bindoon nag ad diinul qayyimu mooy diine ji jub, ndax mooy tawxiid, mooy wéetal. Waaye walakin li fi nag aksara naas li ëpp ci nit ñi wala yéefari Makka laa yaalamuuna xamuñu wéetal, wala laa yaamaluun duñ ko jëfandikoo, laa yaamaluun duñu ko jëfandikoo. Yàlla daal nee na wéetal jafe naa jëfandikoo.
Mu ne mi ngi leen di digal muniibiina mbir mu ngeen di way dellu ilayhi jëm ci Yàlla. Dellu jëm ci Yàlla mooy lan? Fii ma amara bihi, dellu ci Yàlla mooy tuub ak jëfe li mu digle, bàyyi la mu tere. Ndeke tuub boo gis ba lay wér da ngay bàyyi la nga doon def, ngay bàyyi la nga doon def ba ñu sant la ci yéene it ne la def ci sama dund dootuma ko defaat. Wa shurutu tawbati nadamu ala ma faata wa niyatu an la yauda ila dambi fima baqiya min umrihi wa an yatruka almaasiyata fi saatiha in kaana mutalabisan biha. Waaw, mooy charte tuub, réccu la nga doon def ba pare. Waaw, yéene ñu li des ci sama dund bi dootuma ko def, daal di bàyyi yëpp la nga doon def. Bu dee ne naan sàngara la, dangaa naan ba butéel bi xaaj nga bëgg a tuub, bul eggale. Waaw, boo nee ma eggale ko rek tuub ga dàqu na, tuub ga dàqu na. Muniibiina ilay, mu ne mi ngi leen di digal mbir mu ñuy way dellu jëm ci moom. Wattaquuhu, te ngeen ragal ko yéen mbindeef yi. Waaqimu, te ngeen taxawal as-salaata julli. Wala takunu, te bu leen nekk min mushrikiin, bokk ci way bokkaale ñu Yàlla. Yàlla bañ na ko lool, Yàlla bañ na ko lool. Nam dellu ci fa aqim, fa aqim wajhaka li diin, yaani axlis diinaka lillah. Daf ni yonent bi sellal sa diine ngir jëmm Yàlla. Am ñu ne déedéet, waxu ko ni sellal sa diine, daf ko ni saddid amalaka, jubalal say jëf. Gannaaw sori yowul ci maana, sellalal sa diine ak jubalal say jëf. Ñaari wax yi soo ko bëggee dendale, ndeke waxtu woo weddee sa jëf mëntul jub. Waaw, waxtu woo weddee sa jëf mëntul jub. Waaw, ñu ne nag lu tax mu tànn kanam ni ko fa aqim wajhaka? Ñu ne wal wajhu ma yatawajjahu ila Allahi taala bihi al insan wa diinahu wa amalahu mima yatawajjahu ilayhi yusaddidahu. Ñu ne kanam moo gën a tedd ci lu doomu aadama di am. Loolu moo tax bu ñuy sujjóot ñu jël fi gën a tedd ci doomu aadama teg ko ci suuf ngir jëmm Yàlla képp taxaw, ngir jëmm Yàlla képp taxaw. Moo tax ñu xaraamal ci sharia yépp, ci alquran ak hadith, ku jël kanam di ko teg ci loxo nit, ndax xaraam bi kulli wér. Waaw, tere nañ ko. Yonent bi nee na law kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha lima ja'ala allahu alayhi min alxaq. Nee na su ma doon santaane, nga dégg ci ne yonent bi santaane moom ci Yàlla rek lay bàyyi ko. Mu ne su ma doon sant kenn mu war di sujjootal kenn, jigéen laay wax muy sujjootal jëkkëram. Su ma ko doon def, jigéen laay wax mu sujjootal jëkkëram. Sëriñ màggaale wu ko, nit reyaale wu ko cër ci Yàlla ba yeyoo ñu jël jë wala kanam di la ko këppal ci loxo. Fóon nag ci bakkan dagan.
Fóon moom dàqul.
Waaw, dagan, ay sujjóot moom tere. Sujjóot de jëlee moom daganu. Waaw, fóon nag ci loxo moom dagan.
Waaye
Loolu gën a tedd ci nit nag muy kanam, moom la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëmale ko ci sa borom. Jëmale ko ci sa borom it mi ngi tegtale tënkul ci diine, te li diine digle mooy jël kanam su jootal ko Yàlla, waaye bul ko defal nit, bul nangu it ñu di la ko defal. Te ci gën a leer, Muaaz Ibnu Jabal moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam yebaloon ca Yaman, mu dafa jàngale diine. Ba mu fa jógee dellu si, dafa ni yonent bi qaddamtu min al yaman, wa fi baadi riwaaya qaddamtu min alsham wa wajadtu nnaasa yasjuduuna li asqufatihim. Mu ne ko man de maa ngi jógee Yaman wala Sham, fa nga ma doon jàngale loo diine, bàyyi naa nit ñi di sujjootal seen kilifa ya, te yow yaa ci gën a yey, ma bëggoon laaj ndigal ci yow ndax mun naa la ko defal wala déet. Yonent bi ni ko sujjoot Yàlla képp moo ko jago, xaraam na nit du ko defal nit.
Kon noonu dana gën a leeral liñ doon wax. Mu ne ko faaqim, na nga jëmale wajhaka sa jëmm li diini ci diine Yàlla, xaniifan, ngay aji jeng jëm ci sellal ak ku la topp, te bàyyi bépp bokkaale, bul ko jege, mësoo ko def. Mu ne ko loolu nag fitratallahi mooy bindu bi Yàlla, allati ba nga xam ne fatara naas bind na nit ñi alayha ci kaw gëm googu la. Kon taqoo leen ko, laa tabdiila, bu leen soppi mukk li xalqillaahi ñeel bindu Yàlla. Tere nañ leen ko yéen doomu aadama yi, te Yàlla du ko soppil boppam. Yàlla du soppi kenn mu jógee ci mbaax jëm ci mbon, du am. Ku bon rek yaa bonal sa bopp. Mu ne daalika wéetal googu nag ad diinu mooy diine alqayimu jëde aji jub, walakin li nag aksara annaasi li ëpp ci yéefari Makka laa yaamaluun duñ ko jëfandikoo. Maa ngi leen di digal muniibiina mbir mu ngeen di way dellu ilayhi jëm ci Yàlla, wattaquuhu te ngeen ragal ko, wattandiku ko tooñ, waaqiimu te ngeen taxawal as-salaata julli, wala takunu te bu leen nekk di bokk minal mushrikiina ci bokkaale. Loolu la ñuy jàng fii. Qaala Ibn Abbas xalaqa allahu nnaasa alayha walmuraadu bilfitra addiin wa huwa alislaam. Ibn Abbas nee na Yàlla bind na nit ñépp def ci seen xol pas-pas yi gëm Yàlla. Su jëlee ci Abi Hurayrata radiallahu anhu mu ne yonent bi nee na ma min mawludin ila yuladu ala alfitra summa qaal iqra'u fitrata Allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqi llahi dalika diinu alqayim. Zaada albuxaari fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi kama tuntiju albahimatu bahimatan jamaa hal tuxisuuna fiha min jadaa. Summa yaqul Abu Hurayra iqra'u fitrata Allahi allati fatara annaasa alayha. Abu Hurayrata nee na dégg na ci yonent bi mu ne kullu mawludin képp ku ñu jur yuuladu ñu ngi lay jure al fitrati ci kaw ngëm Yàlla, ñëpp koy judduwaat. Fa abawaahu ñaari way juram nag yaay jaag baay ba yu hawidaanihi ñoo koy yahuutal ci jikko, ñooy sàggan ba mu jël jikko yahut, aw yu nasiraanihi wala ñu sàggan ba mu jël jikkoy nasaraan, aw yu majjisaanihi wala ñu sàggan ba mu jël jikkoy majoos. Yahut am nañ téere, ñoom ñoo ni gëmoon nañ yonent la Muusa. Nasara am nañ téere, ñooñu ni gëm nañ yonent Yàlla Isa. Majoos ay jaamukati safara la ñu woon. Nee na nag yaay jaag baay ba ñooy sàggan ci xale bi ba mu roy ci ñooñu kenn wala ci yeneen xeeti mbon nga xam ne tudd na ci ñett. Waaye li wér te wóor mooy ba muy judd moom xale bi gëmaaloon na Yàlla, gëmoon na borom. Ñu ne ndax ngëm googu nit di judduwaale su ci nit ki tënkoo rek te jotu la woor, jotu la julli, jotu la azaka, te tombeeg ñu yónni yonent, ndax ngëmam googu mu fasaale ci xolam dana jur ci moom pay ëllëg wala du jur ci moom pay? Ñu ne googu ngëm nag bokkul ak ngëm gi sharia di wax. Wa innama yactabir al iman alsharci al mamura bihi al muktasib bil irada. Ngëm gi ñu lay fayee nag fay gu sell ëllëg mooy ngëm gi nga xam ne mooy ji la lislaam digal, mooy ngëm gi nga xam ne ñu ngi koy fàggu ci namm ko, xam ne danga koy namm Yàlla fekk la ko, mooy al imaanul muktasib bil irada, dañ koy fàggoo ci namm. Ci la ñu xamee ni ngëm ndeke dañ koy fàggu, dañ koy fàggu. Li ñuy fàggoo lekk, di ko fàggoo naan, di ko fàggoo kër, di ko fàggoo càngaay, noonu la ñuy fàggoo ngëm ba muy yokk. Noonu nga koy sàggane ba mu wàññeeku. Yeneen ci bi nee na ngëm dana yokk, dina wàññi ko. Ñu ne ko nu muy yokkoo, mu ni sooy topp Yàlla muy yokk. Ñu ne ko nu muy wàññi ko, mu ni sooy mooy Yàlla muy wàññi ko. Al iman tazdaad wa tanqusu. Ñëw na ci xadiisul quds, suñ borom wax ne inni xalaqtu ibadi xunafaa fajtalathum shayatinu an diinihim. Nee na sama jaam yi yépp ci yem, bi ma leen di bind ñëpp a selloon. Nee na kay Xanaa dañoo ñëw àdduna, seytaane fexe ba roccee leen ci seen ngëm googa, ñu nekk leneen, waaye ñoom ñëpp laa bind woon leen. Ndax même ki taxaw naan Yàlla amul, moom moomu xam na ni mi ngi daj boppam te xam na ne indi fi boppam. Te loolu nag bare na lu doomu aadama yi weddi loo xam ne làmmiñam moo koy weddi, mais xolam gëm na ko. Alquran jàngal nañu ci lu mel noonu ne wa jahadu biha zulman wastayqanatha anfusuhum. Nee na Firawna ak ña koo topp, ñu ne amu ni doon nañu weddi yonent Yàlla Muusa ci kéemaan yi ko Yàlla jox leen, waaye biñ koy weddi làmmiñ yi la, waaye xol bi gëm na ni lii Muusa àndal def ko fi Yàlla la. Loolu nag moo bare ci doomu aadama. Ndeke kon ngëm googi dafay làmboo ak di tuub waxtu wu ne, moo tax mu yokk ci ni muniibiina ilayhi. Mi ngi leen di digal ngeen di dellu ci Yàlla fu ngeen toll. Moo tax alquran di ñu digal jéggalu Yàlla lu bare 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 bare. Jàngoon nañ ci suuratu Nisaa, suñu borom ne walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasulu la wajadu llaha tawwaban rahima. Su fekkente ni doomu aadama yi dañ tooñ seen bopp, ñëwul buñ ma tooñee man Yàlla de, ndax tooñ gi du yàgg ba yàqal ko dara, te pay tooñ gi du yàgg ba moy la yow mi tooñoon. Moo tax mu ne buñ tooñee seen bopp, id zalamu anfusahum, booba yeneen ci baa ngi mu ne ko jaa'uuka, ñu ñëwal la wax la ñu la def nanu nangam ak nangam, fastaghfirullaha, ñu jéggalu Yàlla, Yàlla baal ñu. Suñu baloo ba noppi yow yeneen bi nga dugal ci sa gémmiñ ne wastaghfara lahum rasul, nga jéggalul leen Yàlla, su jéggalu boobu dëgëral seen jéggalu yooyu àndi rek la wajadu laa tawwaaban rahiim, su fekk Yàlla mu nangu seen tuub yërëm leen. Ci la ñu xamee ne kàddu yonent bi ci kanamu Yàlla mu ëpp pouvoir bépp kàddu. Xam ne ni ñu baalu Yàlla ba pare yonent bi baalul leen Yàlla, waxam bu ca amul woon beneen doole bu bokkul ak ba ca waxu nit ñi am, kon na Yàlla du ko ci tegaat. Muniibiina ilayhi, ñuy tuub di dellu ci Yàlla, ñu ngi koy santaane ci waxtu wu nekk nag. Mu boole ci ne te ngeen ragal ko, bu ngeen ko ragalee ba pare nag ngeen taxawal julli te bañ a bokkaale. Bu ngeen bokkaalee daal da ngeen bokk ca gaa ñi nga xam ne teqalikoo nañ ci seen diine, bi ixtilaafihim fi ma yaabuduuna. Xam nga jàngoon nañ ca gannaaw wa anna hadihi ummatukum ummatan waxidatan wa ana rabbukum fattaquuni wa ana rabbukum fa'buduni. Jenn diine ngeen bokk, ñu ne waaw, mu ne wenn xeet ngeen, ñu ne waaw, benn téere ngeen bokk, ñu ne waaw, mu ne waaw, bu ngeen wutee fu ngeen koy teg? Jenn diine, wenn xeet, benn Yàlla, benn Yàlla, benn téere, wenn xeet, kii jaar fii, kii jaar fii, kii jaar fii. Ma ne bu kii jaaree fii, kii jaar fii, bu dee ne ngir moo leen ko tax a def, def nañu ay, bu dee ne tariixa moo leen ko tax a def, def nañu ay. Yàlla daganal teqali ko ci ay jullit ba faw bil kulli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na idaa raaytum man yufaariqu jamaatakum faqtuluuhu. Nee na yéen jullit ñi ku dugg ci seen biir bëgg a tasaatu seen mbooloo, rey leen kooka sax. Kon tasaatoo daganaluñ ko fenn, daganaluñ ko fenn. Suñ borom nee na bu ngeen bokkaale rek da ngeen bokk ci ñi nga xam ne dañoo teqale seen diine, wa kaanu shiyaan, ñu nekk di ay kuréeli kuréel. Buñ nekkee ay kuréel, kii ne fii, kii ne fii la, kullu xisbin, bépp kuréel ca ñoom rek, farixuuna, way kontaan ñu bimaa ladayhim, ca la nekk ca ñoom. Kenn ku ne fa nga far, bu ñu waxee rek nga daanu la, bu fa jëlee ci waxee nga gëmm gëmm lu xaw a nelaw tuuti. Loolu kenn tegu ko fenn, parce que ci alquran. Kon fara bangoog ñu dellu ci yàq. Suñu borom ni yonent fa aqim, na nga taxawal wala na nga jëmale wajhaka, sa kanam wala sa jëmm, li diini, ci diine Yàlla, xaniifan, nga aji sellal, bàyyi bokkaale gannaaw ko la toppit, loolu laa ko digal. Mu ne ko nag fitratallahi, loolu mooy bindu Yàlla, allati ba nga xam ne fatara naasa, bind na nit ñi, alayha, ci kaw diine jooju, kon taxoo leen ko. Laa tabdiila, bu leen soppi, li xalqillaahi, ñeel bindu Yàlla, te mooy ngeen di ko bokkaale. Mu ne zaalika, wéetal googu nag, ak diinu mooy diine alqayimu jële aji jub, walakin li nag aksara naasi, li ëpp ci nit ñi wala yéefari Makka, La yaamaluun, duñ jëfandikoo loolu. Mi ngi leen di digal muniibiina, mbir mu ngeen di way dellu ilayhi jëm ci Yàlla, def leen lim leen digal. Wattaqu, te ngeen ragal ko, wattandiku koo tooñ. Wa aqimu, te ngeen taxawal assalaata julli, wala takoonoo, te bu leen nekk min al mushrikiina, di bokk ci way bokkaale ñi. Min alladina, ngeen di tukkee ca gaa ñi nga xam ne farraqu, teqale nañu diinahum seen diine, teqalikoo nañu diinahum seen diine. Wa kaanu ñu nekk shiyaan di ay kuréeli kuréel, kulla xisbin bépp kuréel, farixuuna way kontaan lañu bimaa ladayhim ca la nekk ci ñoom. Kenn ku ne boo tuddee la mu yor rek mu yóbbu, boo tuddee la morom ji yor mu fukk. Alquran daga nañu ko de. Ndax Yàlla ngi koy bañ ba léegi rek. Ba fi mu toog di wax rek Yàlla ngi koy bañ. Yéefar, ñàkk jëmug yéefar. Koo xam ne waxtu wu la Yàlla xéewalee nga daal di commencé bew ci xéewal. Waxtu wu la nattoo natt bu metti nga tiit dellu ci Yàlla di rab rab yi di ñaan bu la xettalee nga bokkaale. Suñ borom ni loolu nag ñu ngi koy def ngir weddi rek la ma leen jox ci ay xéewal. Waaye nag comme waar naa waar wite, mu ne fa tamatta'u fa sawfa taalamuun. Lekk leen te naan, da ngeen xam bu ëllëgee li ngeen def fan la pay ga di bàyyi ko. Loolu la ñuy bëgg a jàng ci ayat yi di. Suñu borom nee na wa idaa massa, bu laalalee wala bu laalee durrun. Dégg nga de, wa idaa massa, bu laalee durrun, tartaru feebar mu laal annaasa nit, tartaru feebar moo dab nit. Nee na daaw ñu daal di woo ñaan rabbahum seen borom, muniibiina ñuy way dellu ilayhi jëm ci Yàlla. Ndékki ba regg, naan ba màndi, ah, maa ngi sant Yàlla ak sëñ bi. Waaye accidenté tel dammatoo ba mooy ba nooy, nekk réanimation ximmali ko, noo fanaan, maa ngi sant Yàlla bu dollee ma jël foofu Yàlla ci mu laal annaasa nit ku ci yéefar. Nee na daaw mu woo rabbahum seen borom, wala daaw ñu woo rabbahum seen borom, muniibiina ñuy way dellu ilayhi jëm ci Yàlla. Ma doon ci joxe benn misaal. Ma ne foo dégg ku naan maa ngi sant Yàlla ak sëriñ bi, booba añ na reer na ndékki. Waaye ku fanaan réanimation ximmali ko noo fanaan, maa ngi sant Yàlla bu dollee ma jël, foofu dañuy fàtte sëriñ bi. Wa ida massa, bu laalee durrun tartaru feebar annaasa nit ku yéefar wala bokkaalekat, daaw ñu woo rabbahum seen borom, muniibiina ñuy way dellu ilayhi jëm ci Yàlla, duñ jëm ci keneen. Waaye summa ida adaaqahum, topp bu leen mosalee moom Yàlla rahmatan yërmaande wala taw minhu bu jógee ci moom, ida ci mbetteel rek fariqun ab kuréel minhum ci ñoom yushrikuuna way bokkaale waat lañ bi rabbihim ci seen borom. Dana léegi dootin ba ñu weddi waat. Suñu borom ni gaaw googu ñuy gaaw di dellu ci bokkaale ne dañ koy def li yakfuru ngir ñu nam ma weddi rek bi ma aataynaahum ci luñ leen jox ci xéewal. Mu ne fa tamattaaw, xéewu leen, mooy lekk leen te naan rek, fa sawfa taalamuun, xal seen ngeen a xam fa ngeen di mujj ëllëg. Te kat nit weddi teraanga boobu mu aada woo def dem na ba ci moroomu nitam. Néew na loo dimbalee doomu aadama ba mu arrivé sant la ca. Yombu ca dara. Noonu ñuy añale Yàlla moom la ñuy añale seen moroomu doomu aadama. Suñu borom ni am wala li fi nekk ñoom anzalna wàccee nañu alayhim ci ñoom sultaanan aw lay. Nee na jaamu bi ñuy jaamu xërëm ak di fa bokkaale, xanaa boog dama ca wàccee téere. Fa huwa moom laykat ba yatakallamu muy wax di leen tegtal bi maa kaanu yushrikuun ci li ñuy bokkaale bii ci loola. Xanaa boog dama wàccee téere bu leen di digal ne bokkaale leen, ne waruñ ko sañ rek noonu ci seen bànneexi bakkan kay xanaa. Boo ko déggee dafa mel ne Yàlla day laaj, fekk laajul de. Am li fi nekk daal anzalna dafa mel ne wàccee nañu alayhim ci sultaan aw lay, fekk mooy wàcce wu ma ko de. Fa huwa moom laykat ba yatakallamu muy wax di leen tegtal bi maa kaanu ci li ñu sax dàkk du nekk yushrikuuna doon bokkaale bii ci Yàlla. Ñu ni joxew ma ci lay de, seen coobare bopp rek.
Mu ne wa ida azaqnaa, bu nu mosalee annaasa yéefar, nit ki di yéefar, rahmatan yërmaande bu jóge ci nun, nee na farixaw ñu bég bihaa ci xéewal ba, waaye nee na mbég ma nag day rax bewaale. Wa in tusibhum, bu leen jotee nag sayyi'atun bekkoor, nañu xam ni daal mi ngi juddoo bi ma qaddamat, te sababu la nga xam ne jiital na ko aydihim seen loxo, lañ jëfoon laa leen soppil bekkoor ba. Nee na ida ci mbetteel rek hum ñoom yaqnatuun, way naagu lañu ci yërmande Yàlla, yaakaar ni dootuma leen yërëma ci beneen jamono. Li ko jullit moom ngay jox mu sant, nga natt ko mu muñ, waaye yéefar boo ko joxee mu beew ni man sama pexee ma may, boo ko nattoo mu ni kañ la jàmm di ñëwati. Te nga weddikatu Yàlla boo gis baqaar la ko. Yi borom ni awalam yaraw, ndax dañoo xamul ne anna Allaha naka Yàlla yabsutu mooy tàllal arizqa wërsëg mu yaatu li man yashaaw ñeel ci ku ko soob. Yàllay guddal wërsëg ci ku ko soob mu nattoo ko ko. Wa yaqdiru dana xatal wërsëg it muy nattu ci ku ko soob. Nee na inna fi dalika aji nekk la ci la ayatin kéemaan muy tegtale manug Yàlla li qawmin ñeel ñi nga xam ne yuminuun daañu na ma gëm wala way na ma gëm lañ. Bare le nattu la, néew le nattu la. Bare le nattu la, néew le nattu la. Suñu borom ni yonent bi fa aati wala fa aati na nga joxe yow mbindeef yi dal qurba sa borom yi jege ñaala xaqahu seen àq. Te jege ñaala dafa am àq minal birri wa silla, war ngay baax ci moom, war ngay jokk mbokk nga foo toll. Moo tax mu ne say jege ñaale na nga leen di jox àq. Wal miskiina ak miskin yi na nga leen jox seen àq, mooy na nga leen sarax. Wa bna sabil ak doomu yoon tukkikat yi na nga leen dimbali soo mënee, wala doom ji ñu sànni ca kundin. Waaw, ulama tafsir yi mujj yëpp foofu lañ delloo ibnu sabil, doomu yoon. Doom jooju ñu sànni ca kundin ba kenn xamul yaayam, ñu for ko wut ay foyer di leen ci yàpp, ñu leen delloo fii ci ibnu sabil. Ibnu sabil.
Assane Fall laa la ko def. Assane Fall laa la ko def
Ibnu sabil.
Waaye fi ñu toll ci rajo fii duñ ko def, moo fi ñu koy def.
Mu ne daalika loolu ma wax daal man Yàlla xayrun moo gën te ëpp tuyaaba lilladina ñeel gaa nga xam ne yuriduuna daañu namm ci seen jëf wajha Allahi jëmm Yàlla. Mu ne kuy jëf ngir jëmm Yàlla daal defal noonu ma wax, jokkal sa mbokk, dimbali miskin bi, dimbali tukki kët bi, dimbali doom ji ñu far ci mbedd bi, bu feebaree fajal, soo mënee sàng sàngal, soo mënee dëkkal dëkkalal ngir jëmm Yàlla. Mu ne daalika loolu ma digle man Yàlla xayrun moo gën te ëpp tuyaaba lilladina ñeel gaa ñi nga xam ne yuriduuna daañu namm ci seen jëf wajha Allahi jëmm Yàlla. Ulaayika gaa ñooñu di namm ci seen jëf Yàlla nag humul muflixuuna, mooy ñi texe ëllëg ci aljanna mucc ci safara. Loolu ñu bëgg a jàng. Aaya bii ci topp dafa wàcc di tere joxe ndawtal goo xam ne dangaa bëgg bis bu ñu la koy fay yokkal la ko. Daañ ko dégg ci ñaari anam. Ngénte kat bii ngénte nga jox ko junne, di xaar buy ngénte mu jox la 2000. Suñ borom nee na ku koy def doo am tuyaaba ci Yàlla. Benn. Wala borom alal joo xam ne dafa yor alal, gis borom alal ju ko ëpple, mu di ko defal teraanga ngir mu defal ko teraanga bu duubal ci lim joxe woon. Yàlla nee na ci laay bi ñuy bëgg a jàng, ku koy def boo ëllëgee doo fayeeku. Ñu ne ko lu tax du fayeeku? Mu ni dafay wut wërsëg ci alalu nit ñi te wutul wërsëg ci man Yàlla. Ndax nee na borom alal ji rek lay may na moom ci benn côté, wala kii muy jox ndawtal dafay séenu mu ndawtal ko 2000, kon jëmm Yàlla taxatul ci boobu jëflante. Xam nga ne boobu joxe katu ndawtal du fay jox ndawtal ku mënul fay. Suñ borom nee na daganul. Nee na ngeen joxe woon ko te jublu ci jëmm Yàlla, loolu moo gën. Waaye kay joxe nag dara ngir nit ko yokkal ko alal, mu ne mu ni kooka de fala yarbu inda Allah, du am pay ci Yàlla mukk nag. La sawaaba fiihi lil mu'tin.
Nga ne ko laaj foofu dara.
Wa aytum min riban, Alquran ne lu ngeen joxe te nammu leen ci Yàlla lu dul wut ku leen dolli. Mu ne bi an yu'ti shay'an hibbatan, mooy ngay joxe dara te jublu ca maye, aw hadiyatan wala muy cadeau, li yatluba aksara minhu, ngir ngay sàkku lu ëpp loola. Xam ne da ngay sàkku lu ëpp la nga joxe ca la nga joxe. Nee na fa summiya bismil matlub min ziyaada fil muamala. Nee na la la Yàlla yëkkatiwul ca joxe ba, xanaa sàkku ci alal li ki ngay jox lu ëpp li nga ko lebal. Nee na moo tax Yàlla tudde ko sàkku bu dagan. Dégg nga, moo tax mu ne li yar boo fi amwaali naas, joxe dara ngir sa dara jooju dolleeku ci alali nit ñi. Nee na kon falaa yarbu inda Allah, ñooñu ne duñu sell ca kanamu Yàlla bu ëllëgee, duñu am pay. Wa ma ataytum min zakatin, lu ngeen joxe nag ci azaka sarax, turiiduuna ngeen namm ca wajha Llaahi jëmm Yàlla, fa ulaayika gaañee humul mudaa'ifuun, ñoom la ñuy fulal seen jëf. Ndegante na ko anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir wa rujza fahjur wala tamnun tastakthir. Wala tamnun tastakthir mooy bul yëkkati alal di ko xéewale nit, di ko ko jox ngir sàkku mu delloo la lu gën a bare lam ko joxoon. Ci yonent bi lañ ko jëkk xaraamal moom kenn képp, ndax xam nga ne ya ayyuhal mudassir mooy ñetteelu saar bu wàcc ci Alquran. Iqra moo jëkk a wàcc, muzammil topp ci, mudassir topp ci. Dañuy wax ne nubi a bil muzammili wa ursila bil mudassir. Suratul muzammil ci la Yàlla xamale yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko nekk nga yonent, waaye mu ngi ko yónnee ci nit ñi ci suratul mudassir. Bi ñu ko yónnee ba pare lañ ko wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Bul yëkkati alal di ko xéewale nit, di ko ko tegal ci loxoom, te fekk lan ca nam mooy mu delloo la lu ëpp lañ ko joxe woon. Xaraamal ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Indi aaya bi boole ko doomu aadama yëpp. Ñaari aaya yooyu soo ko jëlee di ko sara ak xadis yi wax ci côté boobu, da nga gis ne dagan na. Taala dafay aaye kuy joxe dara te jubluwoo ci jëmm Yàlla. Da ngay joxe rek ngir bëgg fa nga koy jox, boo xewlee lu mel ne la mu xewle woon, mu jox la lu ëpp lañ ko doon jox. Ñu déggee ci ne ñaari namm namm mënul am, namm ci Yàlla ak namm ci ku la yokkal mënul am. Benn nga namm ci Yàlla wala nga namm ci ku la yokkal. Bu dee namm ci ku la yokkal nag, Yàlla du la ci fay. Boo ca nammee ngir jëmm Yàlla nag, Yàlla fay la. Loolu rek la aaya bi di jàngale. Yonent bi la koy Yàlla jëkk a tere di ko wala tamnun tastakthir, wala tamnun tastakthir. Bul di jox nit alal ngir di bëgg mébét mu jox la lu ëpp la nga ko joxe woon. Sharxa baa ngi ni ay laa tu'ti wa tatlubu akthara mimma aatayta. Bul di joxe di ca sàkku lu ëpp la nga joxe woon, ndax kon yaa ngi wut commerce ci alalu doomu aadama. Loo joxe nag ci sarax wala ci azaka na mu ci jëm Yàlla, Yàlla ne ne loolu lay fay, loolu lay ful. Ñu dem bi mu ne wa ma ataytum, lu ngeen joxe min riban ci ndollant, li yar bu ngir ngeen sàkk ndolleeku fi amwaali naasi ci alali nit ñi. Ndollant te jënd xaram yeew ba pare kay joxe ay ceebam, la nga koy jox ci ndawtal dollent la, da nga ko koy dollee rek. Waaye nag bu fekkente ne da ngay xaar bés boo amee ngeen mu jox la lu ëpp loola, boobaa dootul tax Yàlla. Te dama ne wa maa ataytum, lu ngeen joxe min riban ci ndolleen, li yar bu ngir ngeen dolleeku fi amwaali naasi ci alali nit ñi, fala yar bu du ngeen amuk sell ak fay indallahi fa Yàlla. Wa ma ataytum, lu ngeen joxe nag min zakatin ci sarax, turiiduuna ngeen namm ca sarax ba wajha Allahi jëmm Yàlla tax ngeen joxe ko, ulaayika gaañoo ñu di defe noonu te Yàlla tax humul mudaa'ifuun mooy ñu ñuy fulal seen jëf. Ay bi mu jàng ba tey màggu Yàlla rek lay tegtalee ci mooy rey ndax moo bindoon, mooy dekkal ndax moo reyoon. Ñi ñuy dendaleeg Yàlla nag ndax am na ci ko def loolu? Déedéet. Kon subhanahu wa taala may shirku, Yàlla ëppante naa li ñu koy dendale. Loolu ñu bëgg a jàng.